Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak CCB, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax a baax te xam ne seen mbégte lekk mooy suñu yitte. CCB nag du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi si. Ñu ngi nuyu bu baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax waa Jamra ak ñii di aar jikko yi. Duñu fàtte mukk suñu doom ya nga xamante ni ña nga sa bitim réew di daani seen doole, te lépp luñ jële bitim réew rek andi nañ ko ci biir réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax Yàlla def ko seen téere jëf, te Yàlla kàttanal leen ba doole ji ñu demee ñu dikkaat ak doole jooji te dara bañ leen a jot. Soññaat gouvernement bi mu jàppale leen bu baax a baax a baax, waaye ñun ñi jëflanteeg ñoom it ñu jàppale leen bu baax ñooñu nekk sa bitim réew, ndax metti na lool, sedd ba metti na, jafe-jafe ya metti na, waaye lépp lekk ñu nekk fa di góorgóorlu naka la ñuy def ba Sénégal jiitu si réewi Afrique yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, waaye ñu si marché yi, chauffeur camion yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax fépp la ñuy dem si région yi, fépp la ñuy dem si àddina bi, waaye jafe-jafe yi ñuy jànkonteel rawatina guddi gi, loolu lépp metti na lool, waaye ñu ngi siy dikkaat bu baax a baax di wax Cheikh Ridial Mesere na ma nuyul chauffeur yi citerne yépp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax. Waaye nag di nuyu sunu xarit, sunu doomu ndey Cheikh Mbay nekk fële sa Maroc ak soxnaam madame Mbay, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Soxna bu nag émission bu mag bii di seen xalaat, niñ leen ko waxee woon rek, danañ dem jox askan wi kàddu, danañ dalal benn borom xam-xam wala politicien wala koo xamante ni mën naa wax ci réew mi loo xam ne kenn du ko dindi. Waaye ñun ñit dinañ ñëw wax ci la nga xamante ni xew na, sunu xalaat wax nañ ko. Yéen ñi jàkkaarloog man ëpp ma xam-xam fuuf, gën maa xam li may wax, Yàlla dogal nag maa toog. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a yor seen téléphone di ma diglu waaye di commentaire, yéen a ma ëpp xam-xam fuuf. Dina wax ni kon ngeen yokkal ñu ñaan bu baax a baax te gën a abonné te xam ne seen mbégte lekk mooy suñu yitte. Soxna bu nag tey jii ki ñu dalal mi ngi bokk ci parti bu Pastef, ma nga fële sa bitim réew, tudd Adama La Lion, di ab politicien ñu nekk bitim réew di jàppale Ousmane Sonko, di jàppale parti bi. Naka la ñuy def ba parti bu Pastef bokk bu baax a baax a baax, wala naka la ñuy def ba parti bu Pastef jiite gouvernement bu Sénégal? Loolu yi ca loola la ñu nekk foofa sa bitim réew, naka lañ fay doxalee, naka la ñuy def ba loolu yi am? Loolu incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ak Adama La Lion. Waaye Sonko gis nañ ko tey jii soxi bu mu sol daal benn colka goo xamante ni daal macha allah colka kirtiir la, waaye mbaxana ma soxi bu mbaxana ma nag dañ daan gis ni am na ñoo xamante ni dañ koy ràbb di ko jaay. Moom saa Njóogu mbeng, saa Njóogu mbeng dama koy gis muy sol mbaxana yu mel noonu lu baree bari. Waaye Ousmane Sonko gis naa tey jii mu sol ci mbaxana yooyu. Ginnaaw ba mu ko soleet gis naa ñu bëri naan nañ si commande, am na sax ñu koy ràbbu, ñu ñëpp ñëpp gaa yi génn nañ ko. Mu mel ne la daloon Modou Lo sa koppite yam soloon dal na Ousmane Sonko ci mbaxana mi mu sol, di ko encouragé si loolu yi, di ko wax ni ko lu mu sol rek ci li ñuy defare ci réew mi doyut. Nay reere cere Ousmane Sonko, nay reere cere di ko wone, nay lekk ab laax di ko wone, di wax Sénégal ñu dellu ci te bay. Bu ko defee nag incha allahu rabbi ñun ñëpp ñu mën ko see toppandoo, ndax it réew mi foofu yi la toll. Képp koo xamante ni boo defee dara da nga gindi kenn nit, loolu yi na nga ko def. Kon Ousmane Sonko foofu la. Waaye si kanam tuuti dinañ si waxtaan ak Adama La Lion, ginnaaw bañ ànd jekk suñu sponsor bu mag bi di Baye Cheikh Fall mi nga xam ne moo leen di gunge si émission bu mag bi di seen xalaat. Baye Cheikh Fall, soxna bi jóg.
Serigne Cheikh Fall borom Sifa un ngeen di àndal, kenn dootu ko laajte ci biir réew mi ak ci biti réew, Sénégal, Afrique ba Europe, ñëpp garabu jabetam yi la ñuy waxtaanee. Serigne Cheikh Fall borom boo amee jabet demal hôpital nga xool sa jabet fan la toll, nga del si waat ñu jëflante cëy bu ñu paree. Yéen ñi am jabet bu leen tànqamlu, moo mën ci jabet. Yéen ñi yor ndoxum siti na seen xel dal, mi ngi ci garab yu doy waar. Lépp lu jëm ci hémorroïde, ñi yor xeetu gémmiñ te feebar yóbbee leen ko, dawal ngeen seeti Serigne Cheikh Fall. Yow mi am feebaru biir, lekk mbaab liggéey mbaalu bon teg la ko, dawal nga seeti Serigne Cheikh Fall, ndax foofu la yam. Serigne Cheikh Fall ni ma bàyyi naa xel ñi nga xam ne ñoo yor seeni soxna te mënatuñu ci ñoom dara, maanaam ñi tële wala sax ñi néew kàttan. Serigne Cheikh Fall mi ngi ceeg lu doy waar, mille force ak tey boo xam ne loo lekk lu mu bari bari bari, tàngalal rek ndox nga def ci, dalay digérer lu gaaw a gaaw a gaaw. Yow mi am ballonnement seere, lépp lu jëm ci listixaar ak sangatu ubbeeku bayre, ngeen mën a jokkoo ak moom ci ay numéro téléphone am yooyu di affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Fall moo leen di may seen xalaat.
Waaw kay, jërëjëf soxna bu Diop, am na solo, jërëjëf Baye Cheikh Fall. Kon mi ngi noonu mbokk yi, niñ leen ko waxee tey jii nag dañoo am gan gu rëy nekk fële ca bitim réew, ñu koy wax Adama La Lion, bokk ci parti bu mag bi di parti bu Pastef. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci parti bu Pastef, waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu ak it ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak ëllëgu Sénégal ci jamono ji fi mu toll nii. Adama La Lion, soxna bu Diop, da ngay dem nga seetal ma ko, nga jox ma Adama La Lion, ñu seq ak moom waxtaan ci kàttanu Yàlla. Soxna bu Diop, ah mi ngi fi Adama.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, Assane.
Maaleykum salaam soxna Adama, ñoo ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Adama, yaa ngi en direct CCB, site bu mag bi nga xamante ni Afrique gépp a ngi ci mbaggam, mu ñaajal wuti bitim réew. Foofu si bitim réew ñu fekk la fa, nga Sohibou Diop nekk si xarale gi di kilifa gi, ngay jokk ak Baye Assane Mesere, xaritu Sénégal. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu waxtaan ak yow si kàttanu Yàlla.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci invitation bi. Ñu ngi nuyu d'abord waa Sénégal yëpp. Voilà, di kontaan aussi ci invitation bi. Di ñaan subhanahu wa taala lépp loo xamante ne wax nañ ko fi rek ñu jubal ko. Mais lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek te mu safaanoo aussi ñu ngi jéggalu, parce que wax moom moo nekk loo xamante ni lu yombul. Di kontaan bu baax ci invitation bi ngeen ñu invité, di leen wax jërëjëf, merci.
Jërëjëf, merci. Soxna Adama la Lionne, si ban réew la ñuy déggante ak yow?
Ci France, Paris. Foofu la Adama nekk.
Yaa ngi France, Paris.
Maa ngi Paris, waaw, maa ngi Paris.
Foofu nga nekk, bokk si parti bii di parti bu Pastef. Naka Pastef Paris?
Waaw, man nag maa ngi Pastef Paris, voilà, mais bon, ça va, alhamdulilah, ndax bon, dañu nekk ay xale yoo xamante ni Yàlla dafa def bi ñu duggee ci politique yàggul, voilà, te mën nañu wax ne Ousmane Sonko moo tax ñu def ko. Mais bon, je pense que du loo xamante ni lépp mën nañ ko wax lu dul que ne daal ñu ngi fii di def liggéey bu am solo boo xamante ne vraiment Sénégalais yëpp ngi ci teg seen bët. Voilà, mais mën nañ daal wax ne daal tout va bien daal. Ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci bopp bi, vraiment ñu ngi def liggéey bu rafet, macha Allah. Muy Alioune Sall.
Muy Alioune Sall, ñi ngi def liggéey bu rafet foofu si parti bu Pastef fi Paris.
Macha Allah, waaw, mu ngi koy def France yëpp. Alioune Sall moom mooy coordinateur de France yëpp ak waa Paris aussi, ñëpp ñu ngi def seen liggéey, macha Allah.
Waaw, ñi ngi def seen liggéey. Léegi kooku nga xamante ni moom la ñuy jàppale si seen liggéey bu am solo boobu yi di Ousmane Sonko, jafe-jafe yi nga xamante ni ameen na ko maam, wala bokk ni ma ko mën a déggee, coow li amoon digganteem ak Adji Sarr tax na ñu ne ko bul génn réew mi. Léegi yéen ngeen nekk foofu di ko liggéey liggéey bu am solo, yéeneem nekkoon mu ñëw jege leen, xool li ngeen di liggéey, ànd seeg yéen, waaye daal gouvernement bi nee nañ ko daal sab tànk bu mu tege bitim réew. Loolu nu ngeen koy dundee yéen ñi ko nekkal foofu?
Waaw, merci Assane, question bi ngi ñu posé amati na solo, macha Allah. Mais ñun dañuy wax rek ne ñun dañu nekk ay nit yoo xamante ni Yàlla moo ñu ñor, doomu aadama ñoruñu, te dañu nekk ay nit yoo xamante ne aussi Afrique, Sénégal particulièrement moo ñu ñor. Ñun duñu ay ragal, duñu ay tapet. Te je pense que ne ki nga xamante ni dëgg moom moo ko tax a jóg, je pense que ko amul muy lu muy ragal. Donc dama yaakaar ne lépp rek, comme dañu wax ne mu ngi ci justice, ñun dañuy bàyyi lépp ak justice, ne xam ne incha Allahu rabbi bu neexee suñu borom, ñun kenn mënuñoo tee def loo xamante ni moom lañ bëgg, parce que toujours rek ñu ngi respecté loi bi, ñu ngi respecté li nga xamante ne nii mooy le Sénégal, li Sénégalais yi bëgg, te ñu ngi xeex aussi que ne Sénégal moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Mooy jeunesse bi gëm nañ ñu, mooy que képp koo xamante ni nit nga, bëgg nga Sénégal, bëgg nga Pastef, mais non seulement aussi ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dafa wane li tax ñu bëgg ko. Donc je pense que ne rek ñu amuñu lu ñuy ragal daal ci loolu, te xam ne ñun daal ñu ngi ci suñu yoon, te wóolu nañ ci li ñu nekk, te incha Allah xoqatal ñu puusal ñu taxul ñu puus, parce que Yàlla moo ñu ñor ak Sénégalais yi. Xastaate wuñu nag, defuñu dara loo xamante ni moom la Yàlla bëggul, xam nga. Moo tax amuñu daal lu ñuy tiit. Ñun gëm nañ ne suñu président du loo xam du dara du ko téye, incha Allahu rabbi.
Dara dara du ko téye, incha Allahu rabbi. Loolu lañ koy ñaanal ñun ñit. Waaye dama ne yéen ngeen nekk foofu di dajale am mbooloo, di jaay ay carte, di dajale ab xaalis, di ko yónnee, te mënu leen koo gis, maa mënut a ñëw ci yéen. Loolu du def dara ci yéen?
Waaw, je pense que am na ci yoo xamante ni am na question yoo xamante ni xam nga ñun tey mënuñu ko répondre. Ñi nga xamante ni xëy na jege nañu Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko, ñun question boobu lañ koy kii daal, lañ koy delloo. Man je pense que ne boo leen demee laaj ko ko, moom dina leen expliquer lu leer a leer a leer. Voilà.
Mais pas moom, xam nga moom mën naa koo wax ne ko ndax namm nga waa bitim réew, ndax bëgg ngaa dem ci waa bitim réew. Waaye yéen waa bitim réew laa, naka ngeen maam bëgg ngeen Ousmane Sonko ñëw seet si li ngeen di liggéey, wala comme ça ni ngay def di nemmeeku ci say militant comme ni mu ko defee fii si réew mi, pour mu def ko bitim réew te
Non, xam nga tey Ousmane Sonko dafa am ñoo xamante ni tey ñoom la bokkal parti bi.
Voilà, et ñoom am na ci loo xam ne ñoom ñoo mieux placé, ñooy ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi wala moom en personne, xam nga, pour mën a répondre ci loolu. Mais ñun vraiment Yàlla def ne dañoo bëgg Ousmane Sonko di ci xeex. Voilà, Yàlla def ne aussi ak lu ma mënti doon ci àddina rek, ñun waxi Sonko ak li nga xamante ni mooy dëggal jubal moo ñu la intéressé ci moom. Mais ay affaire voyage bi ak lim ñuy seet si rek, je pense que ne loolu ñi nga xamante ni ñoo yor loolu, ñoom ñoo ci mën a répondre.
Am na solo. Léegi xaalis bi nga xamante ni moom ngeen doon dajale te ministre bi tere woon leen ko, yaakaar naa ne Ousmane Sonko sax lancé waatoon na di laaj waa Sénégal fii, yéen waa bitim réew, loolu fu ngeen si toll? Ndax yéen a ngi dajale wala bàyyi ngeen ko?
Waa, xam nga tey boo demee parti boo dem tey wala foo mënti dem, dafa am ñoo xam ne ñoo ko yor, te am na loo xamante ne aussi ñi ko yor ñoom ñëwuñu pour waxaguñ ci dara. Donc liggéey la boo xam ne ñoom ñu ngi koy def, te lu sotteewul mënuñu cee tontu, loolu la.
Lu sotteegul mënu leen see tontu. Waaye ñu gisoon fi Ousmane Sonko santaane woon ay takk masque ak mbas mi fi mu toll nii, ñu bëree bëri taxoon ni mbas mi daal amul. Ñu bari sax dañ ko weddi vaccin yeeg yëpp, ndax it ñi nga xamante ñooñu jiitu, ñooñu jiite, gars yi gëmuñu leen. Ñu ni man mii ma toog fii, ma ni Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan nga génn wax ñu dëgg gi nekk ci mbas mi. Waaye daal daanaka bi mu génnee, li ñu gouvernement bi wax rek daanaka loolu la ñuy wax, mooy takk leen masque, respecté leen mesures barrières yi, wàññi leen ndaje yi, feebar baa ngi fi. Loolu lu ngeen ko jàngate?
Waaw, ñun dañuy rafetlu génn bi, parce que actuellement tey je pense que ne tey képp kuy kilifa, bu wax dafa jot nga wax, parce que am na loo xam ne bi xewee ci dëkk rek, muy jàmm, muy ay, muy lu mu mënti doon rek, boo ci noppee traître nga. Parce que dëkk bu ko ñëpp bokkee, bu problème amee, surtout ñu war a jóg, dañu war a jóg. Te je pense que ne tey suñu président Sonko nekk na nit koo xamante ni actuellement nii lépp loo xamante ni laal na Sénégalais yi rek, génn na ci di wax. Voilà, mais nag ak lu mu ci mënti doon, moom dafa war a wax, moo tax mu wax, parce que am na ci loo xamante ni nii boo demee ba jeunesse bi yëpp ne yow la, am na situation yoo xamante ni nii bu taxawee da nga mën a génn dëggal sa bopp. Wax ji normal na, normalul, moom li mu war a def rek la def, parce que ku nekk xamante xam na ne tey li nga xamante ni mooy virus bi du dara loo xamante ne lu leer la ci kenn amu ko ci, muy ci ñàkk bi, muy ci lu mën ci doon. Yàlla rek moo xam. Mais Ousmane Sonko def na devoiram, mooy génn na wax ak nag Sénégalais yi. Ñun loolu moo ñu intéressé.
Loolu moo leen intéressé. Waa tolluwaayu mbas mi fii ci Sénégal, yow ngeen nekk bitim réew, ni ngeen gis foofu nga nekk ci Paris, ni ñuy toppatoo mbas mi, ni ñu koy xeex ak ni ñuy ñàkkoo ak ni ko Sénégalais yi defee, li nga gis fii, ndax am na wute?
Waaw, merci beaucoup. Ah, ñu ngi lay gërëm ci question bi, am na solo trop trop trop, Assane, li nga wax. Parce que gis nga àdduna bi, bu ñu nax kenn, nañuy wax Sénégalais yi dëgg.
Waaw kay, Adama laal yoon.
Allo.
Waaw, maa ngi dégg.
Allo. Voilà, dafa am loo xamante ni Sénégal ak Europe bokkuñu. Te dafa am loo xamante ni bu ko Yàlla tegee ci dëkk, waa dëkk ba wala gouvernement bi dafa war a jóg. Li muy jógee mooy que ne def li nga xamante ni mooy devoiram. Ñun, man wax dëgg Yàlla, Adama Cissé, bokkuma ci ñiy xas gouvernement, parce que dañ ñoo yar. Bokkuñu aussi ñiy saaga, parce que dañ ñoo yar. Te damay wax à chaque fois que ne Macky Sall suñu président la, ñun ñëpp. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Ba tax na damay wax jeunesse bi, képp ku ciy wax rek nga wax ak yar ak teggin, parce que ñun loolu la ñu xam. Tollootuñu ci monde bu ñuy saagee nit wala bu ñuy wax naan nit ki lu mu def rek ñu ne baaxul. Man boog Adama Cissé, la lion de la diaspora, ah, man noonu laay doxee. Du dëgg, mooy lépp rek ci yar ak teggin. Voilà, bu loolu weesoo, mooy que ne ak lu mu mënti doon, gis nañ ne organisation bi Macky Sall, bon, vraiment am na côté boo xamante ni ci feebar bi, bon, nit ñi rafetlu wuñ ko. Na Sénégalais yi génn, parce que feebar moo dul caaxaan. Gis nga nag, ñun mënuñu nekk Europe, nekk Sénégal, parce que li ñu ma rek la ñuy def. Mais Sénégalais yi, man dama koy wax tey, di ko wax encore une fois, bu amee lu xew nañu génn manifester wu, wan seen naqar ci yar ak ci teggin. Te lépp nag ci yar ak ci teggin, parce que dañu toll ci jamono boo xamante ni ay yuuxu, ay saaga fajul dara. Ndax ñoom tubaab yi nga xamante ni tey ñooy def seeni virus, di def li leen neex, di attaquer ay yoo xamante ni nii ay nit, te dooruñu la, laaluñu la, te dinañ la def lu metti sàkkamtuma ak ñun jeunesse sénégalaise bi. Donc je pense que ne tey bu ñu gisee ne tey feebar bi jéggi na dayoo, li nga xamante ni mooy solution moom la ñuy soxloo. Solution bi mooy lan au Sénégal? Mooy que dañoo war a génn ne Macky Sall, comme yow nee nga feebar bi am na, nee nga nit ñi ñu ngi dee, nee nga lépp mu ngi xew, donc Macky Sall, li ñu soxla mooy nga yokkal ñu ay hôpitaux.
Li ñu soxla mooy urgence, urgent, ñu gën a former xale yi pour affaire ci médecine bi. Lu ñu soxla mooy ay ambulance. Yu ñu soxla mooy matériel bi, parce que man je pense que nekk fii di xasaate, di saaga, loolu du ay wax.
Dëgg la.
Sénégal actuellement lépp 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 urgence la. Dañuy génn, bu ñu génnee association yi kii ñu wax président Macky Sall ne ko ñun lii lañ bëgg, comme feebar bi nii la am, ñëpp génn. Mais bu ñu nekkee ci dëkk boo xamante ni genn wàll gi dañuy toog seen kër di saaga, di wax du n'importe quoi, loolu du dëkk. Boo amee looy xeex, da ngay génn nga xeex ko, waaw.
Soxna Ada, La mais sa teg seen kër di saaga ak di kii moom sax kàcc kàcc ñoo ñëw moom daal, daanaka ñu si ëpp Sénégal yi daal, yenn politiciens yi nekk gouvernement bi, yéen lañ ko jiiñ, yéen waa Pastef, ndax yéen.
Non, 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 gis nga, waaw, gis nga foofu noonu. Man damay wax ne par exemple, gis nga tey même gouvernement bi, foo dem rek am na ñoo xamante ni xam nga ñàkk yar wala ñàkk xam, foo dem am na fa.
Am na ñu jubadi daal.
Merci, voilà, foo dem rek am na ci ñoo xam ne xëy na seen mer wala dara nu nekk lañ koy wane. Mais dañuy wax ne ah, dama doon dégg mag ñi ne mer muus, nit ki loo mer mer, y a des choses yoo xam ne waroo ko def. Te ñun ku ñu xam waa Pastef xam ne duñu ay n'importe qui, te parti bi dof amu fi. Boo gisee koo xamante ne pastefoise la wala mu nekk waa Pastef, à chaque fois rek di nga xam gis benn éducation bu mu am ci moom. Mais am na ci tamit yoo xamante ni mën nañu bañ a bokk Pastef sax pour rien que yàq li nga xamante ne mooy image u Pastef. Parce que tamit dañuy wax yoo xamante ni du n'importe quoi, parce que tey boo demee APR, nga dem fu la neex, am na ay nit yu baax. Man j'ai des amis yoo xam ne ay APR lañ. Man dama koy wax, je le dis et je le répète à chaque fois, ñun ñoo bokk ndey ak baay, bokk Sénégal. Te à chaque fois tey ku ci dee sa morom moo lay jaale. Tey am na image yoo xamante ni tey boo ko gisee ci diggante politiciens yi, da nga ne man duma dugg ci diggante politiciens yi, parce que tey mën nañu xeex tey, suba ñu àndaat. Donc je pense que ne lu mu mënti doon war nañ ko mën a rafetal. Lépp lu ñuy kaas, ñu kaas ko ci yar, ci teggin.
Waaw.
Man loolu rek man laay woote, man Adama.
Jàmm ji nga xamante ni woote nga ko, nga doon laal yoon nekk foofu si bitim réew. Naka noonu fan yi rek dalal naa fi benn jigéen, benn femme ñu koy wax Soxna Sey laal yoon, moom it nekk foofu si Espagne. Sonaloon lool gouvernement bu ñu fa demee, mu leen di xëpp ay fëriñ ak di leen tàccoog di leen yuuxu. Bi ko Marème Faye woowee, dafa dem ànd ji ak moom di ko liggéeyal. Ndax loolu sa xel nekku ci?
Non, non, comprendre ba li nga wax de.
Ma ne
mën naa fi kii, s'il te plaît?
Am na ku ma fi dalaloon ku tudd Soxna Sey laa Lion.
Waaw.
Mi ngi nekk foofu si Espagne. Bu fa Marème Faye ñoom masaan dem wala président Macky Sall, day organisé wu daal di ko sànni ay xeer ak yuuxu daal ak di ruube. Ba Marème Faye gis ni daal kii daal macha Allah, Marème Faye woolu ko waxtaan ak moom, mu daal di dem APR. Ndax sa xel dafa nekk ci loolu?
Waaw, man nag Adama Cissé, ku ma xam xam ne xaw ma wax waxeet. Ku ma xam xam ne Adama Pastef lay nekk te Pastef lay nekk ba faw. Mais man du ma tapet, du ma ragal. Waaw, dama bëgg bu affaire yi leer, parce que li may wax man ngeen ko garder, parce que àddina day dox. Adama du tapet, du ragal, mais Adama nag Adama Sénégal la. Man képp ku ma woo ci àddina nga xam ne pour liggéey la, parce que nag dama koy wax fii, ah, man aw ma dara lu may ragal. Gis nga tey jii, tey bu ma Macky Sall waxee, man damay assumer li may wax. Bu ma Macky Sall woowoon Sénégal tey ne ma Adama da ngay jël ministère de la santé, damay dem liggéeyi. Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Baax a baax a baax.
Damay dem liggéeyi. Xam nga lu tax? Macky Sall fayuma de. Sénégalais yi ñoo may fay. Ak ku mu mënti doon ci àddina. Tey bu la état woowee, waxuma parti de, man sama parti man bi ma doon te bi may mos a doon mooy Pastef. Parce que Ousmane Sonko man maa ko bëggal sama bopp.
Macha Allah.
Am na nag loo xamante ni sama parcours Pastef yëpp mënuma leen ko wax ndax émission bi mayuñu ko.
Waaw, émission baa ngi
Man je pense que ne tey bu fekk, voilà, tey bu fekkoon ne tey tey la rek, man dama ne man bàyyi woon naa sax Pastef parce que amatuma woon temps bi, xam nga yor naa ay njaboot, mënatuma woon kii. Mais Yàlla dafa def li taxaat ma wut samay groupe bopp. Li taxaat ma ñëwaat ci Sonko mooy bi nga xamante ni nii ah jàpp nañ ko. Ndax ki nga xamante ni yow ñi la jot a xam, Sonko moo tax ñu xam la. Yaakaar naa ne bu nekkee ci métit war nga mën a jàppale ko. Mais dama ne gouvernement bi encore pour muy leer, laa li yoon nee na man tey Adama Cissé, bu ma Macky Sall waxoon ministère de la santé, moom fayuma de. Ndax gis nga képp koo gis, Assane, muy daw wala di am lu muy res wala mu naan tey du ma ànd ak du ma dem liggéeyali Sénégalais yi, parce que kooku noonu boppam moo ko ñor wala partem.
Jërëjëf.
Mais képp koo xamante ni liggéey moo la ñor te nga ne yow da nga dëggal, jubal, leeral, bu la Macky Sall woowee war nga ko mën a tegal say condition ne ko man seen liggéey am na ci certains liggéey yi salte, du ma ko nangu.
Jërëjëf.
Te bépp buñ la ko joxee rek, wanel Sénégalais yi ne carrément que ne ah liggéey moo ma fi tax a jóg. Buñ la waree teg ay condition nga ne leen fi njukku. Mais Adama moom moo Pastef ah ba sangoo suuf, incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Parce que man ciment laa.
Ñu lay sant baax.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Continuation noonu la. Yàlla defal la ndam.
Amiin, amiin.
Defal la sutura si liggéey bi nga xamante ni fas yéene nga ko liggéeyee sam réew. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, soxna Adama Cissé la Lion.
Waaw.
Borom diaspora bi. Kontaan.
Waaw, jërëjëf Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax, di jéggalu rek. Ah, bu dee am na luñ fi wax lu kii rek, ñu ngi jéggalu Sénégalais yi, di leen wax jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Sohaibou Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi. Bu ngeen jàngatee ay waxam si lim tëjee, mooy président Macky Sall am na poste yoo xamante ni warul koo politique. Tey jii ministre de la santé war nañu koo jël dénk ko Ousmane Sonko, ni ko yaa ko jiite, maanaam ministre bi jiite santé bi ñu dénk ko Ousmane Sonko, ministre bi jiite géej gi ñu dénk ko keneen, keneen ak keneen. Loolu ñu bañ koo politique. Waaye képp ku ñëw pour liggéey sam réew rek, il faut que nga bokk parti bu APR wala Benno Bokk Yaakaar. Loolu du doxal réew mi. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information, lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo buy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.